Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5, ki leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Serigne Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaanal bu baax xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifa Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seenu fan lool te may leen ak wér, jàpp na leen ngërëmul seen waajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Cheikh Al Khadim. Tey mbokk yi, dañuy ñëwaat ci beneen ponk bu am solo jëm ci taxawu mbokk yoo xam ne fekk nga leen ci kaw yoon ñu accidenté. Code de la route dafa am lu mu santaane ci dawalkat bi nga xam ne dawal na ba yem ci ay mbokk yoo xam ne dañoo accidenté, rawatina fekk loo fa kenn ku leen di taxawu. Liñ ci santaane faw nga am loo ci man, donte doo man lépp, am na loo xam ne man nga ko ca, te loolee nag obligation la ci yow, warteef la ci yow nga defal ko ñooñee bala nga fay jóge di dem. Kon bu fekkee ne yow dawalkat bi daw nga ba yem ci ab accident, mu wóor na li accident la, nga romb leen ak vif allure dem bañ leen a taxawu, loolu lu ñaaw la, waaye itam lu ñuy tere la, ndax ñàkk taxawu nit ku nekk ci jafe-jafe, loolu loi daf koy tere. Kon yow dawalkat bi yem ci accident, li ci code de la route santaane da nga koo war a def. Boo mënta matale lépp itam nga def lang ca man. Bokk na ci boo ci yemee nga droité sa oto ba mu jekk, taal say signal danger, jël sa ñaari triangle rouge, teg benn bi ci gannaaw accident bi, teg benn bi ci kanam accident bi, maanaam ñaari triangle rouge yi sëxër accident bi. Boo ci jógee itam nga xool bërëb bi accident bi am ak accident bi ni mu demee, maanaam kaar bu daanu la, dafa yeboon ay nit wala yebuloon ay nit, wala oto bu ndaw bu mbëkk garab la, wala citerne bu yab carburant la, essence wala gasoil daanu. Yooyu yëpp da nga koy xool. Bu ko defee nag nga woote. Booy woote itam nga amuk dal, ñi ngay woo muy sapeur, nga wax ak ñoom ci ak dal, ngir bu ñuy ñëw xam ni ñuy ñëwee ak fi ñu jëm si fan la. Bul coupé itam sa téléphone lu dul ne ñoom ñoo la wax coupeel. Bu la laajee sa numéro téléphone itam na nga leen ko jox, ndax li tax mooy bu ñuy ñëw di wàll si ñooñee ñu mën laa jot, nga mën leen a tegtal ba ñu agsi. Bu ñu xësee agsi nag ba tàmbali seenum liggéey, bu la neexee bu boobaa itam mën ngaa dem. Boo leen mënee jàppale ca wàllu ga itam, bu fekkee am nga ca benn xam-xam itam, code de la route bañu la ko, sant na la nga def ko. Waaye bokk na ci li ñuy tere ku leen may ndox wala geneen xeetu naan gudul ndox, dañ la koy tere. Dañuy tere nga upp leen, dañuy tere itam nga jéem ca lenn te amoo ca xam-xam, lu dul ne oto bi dafa nar a daanu ci ndox wala da oto bi dafa nar a tàkk. Bu dee citerne itam da nga koy leeral ba bu ñuy ñëw ñu mën a yor ab citerne ndox wala ñu mën a yor jumtuwaay yi nga xam ne moo mën a fay maanaam essence buy tàkk wala gasoil buy tàkk. Loolu lépp itam daf ciy baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne talaata bii di ñëw di leen ko gën a faram fàcce, gën koo yaatal incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, ba beneen alxames ci seen beneen alxames transport. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.